Ñu ngi leen di ndokkeelaat, di leen baaluwaat ak ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ nekk, di ñaan suñ borom boo leen nu jéggal, boo leen nu yërëm. Tey nag dañuy fàttali, dañuy delluwaat rek ci xéewal yu rëy yi nga xam ne suñ borom defal na ko xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk. Muy xéewal yoo xam ne fàttaliku ko li muy tekki mooy ñu gën a santaat suñ borom, ngir xam ne am na cër bu mu jox boo xam ne bu rëy rëy la. Cër bu rëy boobu nag war nañ ko di ko delloosiwaat ci suñu xel, di ko fàttaliku, di ko nafaraat, ndax loolu mooy tax ñu xam nam demee, mooy tax itam ñu man di ko sant niñ ko war a sante. Yaakaar naa ne doy na rek ci ñu xam yërmande ju rëy joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci xeetam bi. Bi nga xamee ne mi ngi jàng aaya bi nga xam ne suñ borom da ciy wax Seydina Isa ne ko ndax yaa waxoon say ñi nga xam ne ñoo la topp ne la ne leen jàppe leen ma man ak sama waajur ñu nekk ay buur ci yéen. Bi mu jàngee loolu, Yàlla maanaam Seydina Isa lam tontu mooy ma ba ma fi nekk day musuma leen ko wax, te bu ma fi nekkul nag la xewaat sama ginnaaw lépp xam nga ko. Kon moom mel na ne moom génn na ca boppam bu mu set wicc. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko jàngee, ndax lam ca tegaat mooy ñii nga xam ne nag ñoo wax loolu ñu wax, wala ñii nga xam ne ñoo may tuddoo, bu fekkee ne yaa leen bëgg mbugal, bu neexee mën nga leen a mbugal, boo leen bëggee bàyyi itam mën nga leen a bàyyi, ndax say jaam képp lañ. Loolu la Seydina Isa wax. Bi mu waxee loolu nag, bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee, moom dafa daal di jooy, wax ne sama ñaan ne sama xeet man, sama xeet man, maanaam loolu mbugal moomu nga xam ne moom la Seydina Isa jot a tudd, moom bëgg ko ci aw xeetam. Loola tam mu tax nag mu ñaan suñ borom ne ko dama bëgg nga am loo ma may ci xeetu sama xeet. Li ci njëkk mooy ñoom bu leen mbugal mukk nañ daañ mbugale xeet yu njëkk yee, moo xam ngelaw lay doon, moo xam leneen wëlbati asamaan wala suuf ci seen kaw lay doon. Loolu moom ñaan naa la ko. Suñ borom ne ko may naa la loolu. Mu ne ko kon beneen bi ci desaat nag moo ma lay ñaan mooy sama xeet wi na nga def ñoom ak dëppoo ak àndoo ak nekk benn. Mu ne ko loolu nag moom mun mën a ko may. Kon loolu nga xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggaloon nañu ko, tam ñaan ko suñ borom, te suñ borom won ko ne ko loolu moom daa mel ni ñun ñoo ko war a faggul suñ bopp, ndax won nañu liy tax ñu war ko mën a faggul suñ bopp. Kon àndandoo ak nekk benn googu moom loolu ñoo ko war a faggul suñ bopp. Looloo tax suñ borom bëgg ñu def ci ab effort ngir mën nu cee fay lu kawe suñ jot. Loola nag tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu xoolee weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñu ko defal, te kenn ku neex xam ne xeet yi nga xam ne ñoo njëkkoon xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seenu dund moo gënoon a gudd, gënoon a kawe suñu dund. Ndax suñu dund moom, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne ku ci am 60 na nga xam ne Yàlla wàccewoon ak yow. Kon mel na ne suñu dund lu gàtt gàtt la. Loola nag tax na suñ borom jox nu ay possibilités yoo xam ne, wala jox nu ay xéewal yoo xam ne du suñ dund gàtt gàtt itam mën nañ cee def loo xam ne dana tolloog ñi nga xam ne seen dund dafa guddoon. Ba loolu buñ ko xoolee ci laylatul xadar ji nga xam ne moom la def, moom la ñu defal, nga xam ne moo ëpp 1000 weer, muy ëpp na 80 at ak nangam. Ku fekkee ñetti koor rek day daal di mel ni ña nga xam ne ñoo daa am ay 100 at ak wala 300 at léegi nga jege leen. Kon mu mel ni kon loolu xéewal lu gu rëy goo xam ne Yàlla moo ko defal xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yemut ci loolu, lam ca tegaat mooy koor gi ci boppam dafa wax ne moom moo ko moom moo koy fay. Waaye nag gisuñu genn jaamu Yàlla goo xam ne suñ borom da lay wax ne boo ko defee ay te am ay rëq-rëq yu ci nekk, am na loo xam ne moo la koy raxasal ba mu mel na mu war a mel. Loola nag mu def ko ci asakay muru koor. Kon mu mel ni ba tey yërmande yi suñ borom ci xeetu Sayyidina Muhammad rëy na rëy goo xam ne war nañ koy bàyyi xel di ko delloosiwaat, ndax mooy tax ñu mën a sant suñ borom, mooy tax itam ñu mën a jéem ko njukkal ci li nga xam ne moom la ñu defal. Kon li bàyyi xel yooyu nga xam ne nag moom la suñ borom defal xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lu mat a bàyyi xel la, ndax loola mooy tax nga mën koo sant, mooy tax itam nga xam fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam féete, ba nga gën koo mën a bàyyi xel, gën a mën a bàyyi xel li nga xam ne itam fi la yoon wi mu la bëgg nga jaar fa. Loolu lépp nag kon dafa mel ni sant Yàlla bi nga xamee ne boole nañ ci xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Di lañ ciy gën a boole nag mooy fas yéene loolee nga xam ne moom la andi, ñu nekk ca lam tere ñu bàyyi ko. Loolu mooy tax ñu gën a dëgëral suñu bokk ci xeet wi. Waaye kon loolu nga xam ne mooy tax muy dëgëral suñ looluy gën a dëgëral suñu bokk ci xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu suñ borom gën cee jàppale ba nga xam ne xéewal gi nga xam ne moom lañ suñ borom defal danañ koy fàttaliku waxtu wu nekk, di ko jéem a njukkal suñ kemt lay kattan, di bàyyi xel itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ñëw na te xeetam wépp yërmande ak lépp képp la leen andil, la moom la fees del, moom la fees dell. Yàlla nañu suñ borom nag yërmande joojee nga xam ne moom la ëmbal xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mu doon loo xam ne itam Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam moo ko ñaan suñ borom. Yàlla nañu suñ borom boo.